Am na jaaxleeg njàqare, rawatina kàddu Cheikh Bara yi barki dem tudd na ci télé boobu, tudd ci beneen télé, mooy télé Nenu Baxal. Gannaaw ba nag daal moom jàpp na ni lu tax nit ñi daal kuy wax tudd TFM, loolu daal jaaxal na ko lool. Ñu déglu ci si la tëddal si waat.
Yàlla musal ci mag mu bëgg a xaawi sutura. Yàlla nañu Yàlla musal. Yàlla na Yàlla jéggal ñiy jël gor su mat sëkk, jullit àqan, ngay jël lu ñaaw di ko teg seen der. Beneen bi, dañuy def émission parce que émission bi day invité ay politiciens. Man moom am naa fulla ak fayda boo xam ne lu ma nit wax ma mën ko tontu, dama koy tontu. Xam nga lu tax? Ah, damay taxaw sama taxawaay, dama koy sonn. Ah, musumaa tox, musumaa naan, sàccuma, fenuma, te ku ma taxaw kenn yebu ma. Fexe naa ba sama réputation ma sàmm ko, parce que nit boo sàmmee sa réputation day tax nga mën a taxaw ci dëgg, parce que Yàlla kese moo fi nekk. Am na ku tudd Cheikh Bara Ndiaye, nekk député à l'Assemblée nationale. Dama gis que ni saa yu génne dal ci télé bi, dal ci émission bi. Waa Pastef, boo leen di xuloo entre président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ngeen yemale ko ci seen xuloo. Lu fi waay wax déclaration, nit ñi dinañu génn wax ci seen xalaat. Man jàpp naa ni moom du wax président Diomaye Faye lu mu waxul Ousmane Sonko. Moo tax lu waay waxoon rek na ci dellu si. Am na wax yoo xam ne bu xasee ba génn sa gémmiñ, sa àddina yépp di nga ko jéem a rectifier te doo ko mën. Man de, man samay waxi démb ak samay waxi tey ak a méngoo.
Nee na waxi démbam ak waxi tayam dafa méngoo. Moom Bouba Ndour moom daal jàpp na ne bu Cheikh Bara di xuloo, na xuloog waa Diomaye président te génne TFM ci yëf yi. Nee na nag lu fi waay wax dana la tontu. Waaw, na leer.
Waaw, am na solo soxna bu ñu ngi nuyu waa groupe Futurs Médias yëpp, di ko teg ci loxob Kals, di ko jaaraat baayam boobee te di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Amin.
Te di leen ndokkeel ñoom ñëpp. Buuba nag soxna bu li mu def nii baax na. Ndax nit it wax dëgg Yàlla mënoo am sa kër nekk ca nga dégg ay wax yu jëm sa kër gi te doo tontu.
Waaw.
Mënta nekk. Képp ku ñëw dal ci sa kër, lu mu la wax war ngaa mën a génn. Bu dee lu ñuy leeral nga leeral ko, waaye bu fekkee lu ñuy tontu la nga tontu ko. Kon nag taxawaay bi mu taxaw, wax dëgg Yàlla man dama koy rafetlu te am na solo trop. Te ci biir wax it nee na ci pénc mi lañ nekk, lu waay wax nit ñi am nañ ci xalaat pour wax ca.
Dëgg la.
Waaw, looloo day dafa ubbilaat Cheikh Bara ni ko lii ñuy wax am nga ci xalaat wax ci. Waaw, kon it il faut que mu nangu rek nit ñi di wax seeni xalaat. Tey Cheikh Bara ab sëriñu daara la, ab dongab daara la. Tey gars yi sëriñu daara yeeg dongay daara yi jàpp nañ ni kër googu moom seenub der mënu faa rafet. Seenub der rafetu fa daal si wàllum ay revue de presse ak yooyu, waaw.
Revue de presse.
Waaw, su nga doon sëriñub daara wala dongab daara def ñu jàpp ni def nga dara wala ñu tuumaal la dara, gars yi dañuy jàpp ni kër googa moom bu dara xewee sax sëriñu daara bu ñu xaw a tuumaal dañ naan bu ko ñëwee yégee tey nga dee, ndax buñ ko yégee dañu si maanaam nokkas loo xamante xaj na bokku ca, xaj na looloo taxit mu leen di xaw a kii rek. Waaye daal Cheikh Bara yëkkati ay kàddu, mu toog xool ñii ni ñuy traité information, wala mu xool ñii ni ñuy waxee, mu jàpp ni ñii ni ñuy waxee ni jaaduwut, mu ñëw dal ci seen kaw attaque leen, xam ne nii ngeen di doxee baaxut. Loolu mu am na ci droit, ndax noonu la ko Buuba waxee. Nee na booy wax ci pénc mi ñu nit dañ ci am xalaat pour wax ci, moom it ay waxam nit ñi dañu am xalaat pour wax ca. Loolu rek mooy Sénégal. Joxe hélas.
Ma ne
hélas.
Da ngaa suli neen foofu nag.
Fan fan si?
Comprendre nga waay.
Futurs Médias yaa bi ma moom wax dëgg Yàlla xanaa suul ma fay nen.
Bari nay nen de, waaye foofu am
Ah, xam naa Futurs Médias moom wax dëgg Yàlla mënu ma faa suuli nen.
Dana ma jaaxal lool.
Waaw, foofu moom wax dëgg Yàlla fekk bëgg nga ma wax leen dara sax, wax ma ma wax leen ko. Loo bëgg mën naa ko wax léegi.
Bari nay nen lool, waaye foofu
Waaw, foofu moom suul ma fay nen moom wax dëgg Yàlla.
Nen moom ma joon.
Mënu fa am nen.
Moom kay ñoo fa war a suul si ay nen sax ci man. Ñoom kay ñoo fa war a ñëw suuli nen nag, wax dëgg Yàlla yow foofu man maa leen tane.
Foofu boobu lu muy bari bari nen foofu.
Dégg nga, nee na maa leen tane.
Wax dëgg Yàlla, ah, wax dëgg Yàlla nag foofu moom wax dëgg Yàlla ku ma tane nit foofu bu fekkee dëgg rek la Yàlla bëgg boo ma fay suuli nen.
Xam ne jamono soppeeku na kon de. Boo demee ba daan fa ko la tane néew.
Ah waaw, wax dëgg Yàlla foofu de moom maa fa tane de, wax dëgg Yàlla maa leen tane. Waaw, moom wax dëgg Yàlla ñoom kay ñoo war a suul si ay nen fii.